Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñooy islaam, seen mbokk Mouhamed Thiam mi ngi leen di nuyu, di leen ndokkeele te di leen ñaanal Yàlla, tey sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu Yàlla. Di ñaan li tax groupe bi ñu sos ko mooy lislaam yëpp nekk benn. Yal na Yàlla dogal loolu. Yal nañ dem ba wuute yi nga xamante ne dox na ci suñ diggante, te du dara lu mooy ñàkk a déggante. Yal na Yàlla dindi loolu ba def ñu ñu mën a déggante. Yàlla may ñu ñu xam ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk duul ne dafa matal xam-xam lépp, te kenn ku nekk ci ñu nit xam ne sa morom mun naam lu wér fa moom te yow du wér ak yow. Waaye boobaa la cay dalil ba rek mooy ñu bañ a jaamu suñ bakkan, duñu parparloo, duñu féetewoo. Bu ko defee kenn ku nekk jëfe rek la nga xamante ne moo wér ci yow te nga am ci dalil, teñ bokk joxante loxo. Ndax boo ko seetloo day ixtilaafaat yi day bakkan yee ci yokk de, waaye soo ko seetloo ba ca biir amu ci lenn loo xamante ne am na solo. Boo seetloo dangay xool rek, masalan kenn ci ñun dana jékki-jékki rek indi benn vidéo wala nangam ak nangam, ne lii de mooy tariqa sàngam wala lii de mooy kuréel sàngam. D'accord, mun na am ci kuréel googu lañ ko jëlee, waaye est-ce que borom xam-xam yàlla, est-ce que loola la ñu wootee jëmee ca? Déedéet. Xam nga exemple bi ma ci mën a joxe mooy yéeféer bu yëkkate woon loolu rek ne lii de mooy diine lislaam, lislaam day lii ci la woote jëmee, te ku ne xam ne ne lislaam wootewul jëmee ca loola. Kon boobaa dañuy jàpp ne loola ña nga xam ne dañoo réer ca kuréel googa ñoom rek ñoo def loolu. Bu ko defee ñu sukkandiku ca la nga xamante ne nag ca la borom xam-xam ya bokk foofa ne, te ñaan Yàlla nag tey fexe jubbanti ba lépp tege ci yoon. Ndax am lislaam suñ jàngatee benn fi yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi bàyyi ko, ay jubbanti rek la fi ne. Jamono bu ne rek dina am ko def tooxidoona alquran wàcc ca ba ni alquran jeex, fekk nag li doon defar diine ji mat na. Waaye tam yonent bi bàyyi ko fi yeneen njaaxum xew, waaye rek ñi Yàlla dimbale di dellu ci téere boobule ak nag dégg-dégg yoo xam ne Yàlla may na ko ñenn ci ñoom te mayu ko woon ñëpp, te loolu histoire danañu ko nettali. Waaye lépp lu wuutee am ci seen diggante rek du tee ñu ànd ak seen ak dal, du tee ñu ànd ak seen ak xel ba Yàlla xubbee ca ñenn wala ña ca des boog maanaam mandu ca la nga xamante ne ñoom déggewuñ ko noonu. Ba tax na sax doon na baax lool su nit waxee loo xamante ne sa dégg-dégg demeewul noonu, nga ne ah man de wax dëgg déggeewu ma ko noonu, man daal nangam laa ko déggee, te it borom xam-xam sàngam fa ne nangam ak nangam. Bu ko defee loole nag doo ca addoo addoob loolu amul fenn, amul cosaan ci diine. Loolu dafay métti ci koo xamante ne moom xëy na ma nga fas loola te am cay tegtal. Fa muy mujj dootuñ dajeek dëgg. Lan la ñuy dajeek coow, ku ne mer ba bu ko defee kenn ku nekk mën naa wax sa morom sax loo xamante ne yow jombul ba ngay tàmbali loolu duutoon sa pas-pas. Te bu boobaa i'tisaam bi hablillahi jami'an du mën a am. Alquran wax nañu lu bare bari. Uzkuru nicmatallahi alaykum, ñaata yoon? Ushkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum, gis nga ko. Wa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan wa kuntum ala shafa xufratin fa anqadakum minha. Donc kenn ku mucc ci ñun war na mën a jàpp ci loxol mbokkam, waaye bil xikmati, ci ni ko alquran waxee, udu ila sabili rabbika bil xikma wal mawidati al xasana.
Yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi ku yaataloon géew bi la. Kenn ci saxaaba yi toog na ci jàkka ji yonent sallallahu alayhi wasallam ak lenn ci saxaaba yi di ñaan, ñaan yàgg lool. Yonent bi mu ñëw ne yonent, man li ngeen di ngun nguni mënuma ko, man li ma man daal mooy Yàlla musal ma ci sawara te may ma aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu ko ca tegal, ala xawla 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 zaaka nu an in, ci wàll googu dong la ñuy onuni, li ñuy onuni yëpp du dara lu mooy am aljanna ak mucc ci sawara. Loolu njàngale mu rafet la. Ñaata yoon la nit jàggati ci jàkka yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, wax loo xamante ne du noonu, wala mu def loo xamante ne du noonu, yonent ak yaram ba jàjjanti ko mu mën a jàll, ndax message bu àndeek teggin dafay jàll ci borom. Donc nañu delloo sunuy xel ca teg mbir yi ci maanaam dënn bu yaatu ak xam-xam. Dañ xam ne wuutee mënul ñàkk, ndax ñoo fi dajee kuréel yoo xamante ne ñun ñëpp kenn ku ci ne dafa jàpp ne ci am na loo jàpp ci sa morom ne lii man déggewuma ko nii, waaye boobaa nag ñu ànd ceeg dal. Buñ ci àndeeg dal rek dinañ dajeeg li nga xamante ne mooy dëgg. Waaye ñëpp nag duñ bokk nag jàpp ci maanaam la nga xam ne kenn ci ñun moo koy wax, ndax man de seetloo ma ci groupe yi ñaar ñu dajee ñoom ñaar ñëpp ñu joxante loxo, kenn ki nangu ne ko man d'accord naa, xeey nga ma. Loolu de masaguma koo seetlu ci benn groupe. Man day man mii laa wax de, masuma koo seetlu. Ku ko seetlu it nag ma ko wax nag ci ñaar ñu xuutee, waxuma ñaar ñu bokk luñ far de, waaye ñaar ñu xuutee. Léegi nag ndax wuute googu ñàkk dëppoo gi fay wane ne nit ñi dañoo tàqalikoo? Déedéet, de wane wut teqalikoo de, waaye nag xol yi tàqalikoo nañ, parce que loolu lañ jàpp ne xol yi dañu teqalikoo. Waaye suñ jàppoo ne loolu wuutee la ci diine rek, kon loolu tekkiwul teqalikoo. Te lii bu fekkente ne noonu la continuer, kon day bu yeboo kuréel gu ne rek def seen groupe ak bopp rek di jàngalante ci seen biir. Waaye nag aka neexoon ñu mën a déggoo la nga xamante ne maanaam bokkale nañ ko bismillahi, te lu wér te wóor mooy ñoo bokkale téere bi Yàlla bi, kenn mënu ci génne kenn ci ñun. Ñoo bokkale yonent bi Yàlla bi, ñoo bokkale kaaba gi, amul kenn kuy julli di jublu fudul ca kaaba ga, amul kenn ku gëm lu mooy alquran. Kanaa kenn ci ñun ci seen suñ kuréel yi, ñenn ñi tuumaal ñenn ñi ne ñoom ay bidaa lañ, waaye wallahi duñ ay bidaa. Ñaar rek a fi nekk ñu jàpp sunna, am ci seen biir ñoo xamante ne xamuñu fuy yoon wa, ñu def dara, ñenn ñi foog ne loolu la yoon wa bind rëdd, waaye fekk wallahi du loolu. Donc daal loolu laa ne woon ci suba teel gi naa ko wax. Xëy na donte la jàngalekat la, léegoo lekk ma ñëw, nit ñëw fekk du ma fi ne. Looloo tax ma ne naa yor xol yi wax ko, di leen nuyu, di leen tagal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.